Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waa kay mbokk yi, ñoo ngi fii ci kër Serigne Matala Mbaye, bokkoon ci seex si nga xam ne ñoo toppoon Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye kenn mënut a tudd Thiès te tuddoo mag ñooñu. Ñu ñëw fii nag ci këram, taxaw fii ci waañ bi. Gis ngeen waañ bi nii, waañ bu yànj la, macha Allah. Mbokki taalibe yëpp ngi fi di taxaw bis bi ci jamono bu nekk, ci anam bu nekk, ci saa yu bis bi dellusee ci waxtu wi. Ñu taxaw kenn nag ci jëwriñ yi, muy Serigne Yankhoba Mbaye, bokk ci nekk jëwriñu liggéey bi. Waaw, nekk jëwriñu ndaw ñi fii ci liggéey bi. Ñu fas yéene koo laaj nan lañ taxawee, nan la ñuy taxawee liggéey bi fii ci waañ bi ak kañ lañ dooroon liggéey bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ko zalika, ñu ngi leen di ziar yéen tamit, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot yéen ñëpp. Waaw, di la wax ni la nag taarixu waañ bi, ñun dañoo juddu rek fekk ko fi. Waaw, ndax man taarixu waañ bi njaareem la ma fekk. En 1968 laa nekkoon njaareem ci sama kër maam Abi Matala. Waaw, foofu nag lañ tàmbale woon di liggéey. Man damaa gimmi rek gis ni bu liggéey bi masaana ñëw, sama maam da daan ànd ak waa kër ga yëpp di togg gi ca ndogu ya kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Buñ ko masaana bu màggal masaana ñëw, dañuy togg ay xéewal yóbbu Tuubaa. Dañu yooyee ba léegi sax, ba ren jii sax togg nañ ko. Waaw, fii nag ci Thiès, Baye Assane moo ko tàmbali woon. Baye Assane, waaw, Baye Assane làqu na la, Baye Ngunda jël ko, Baye Ngunda làqu na, Cheikh Matala moo fi nekk di caat mi. Ñun nag ñoo féetewoo liggéey bi, ñun ndaw ñi. Waaw, gis nga nii mu demee nii, noonu rek lay demee at mu jot. Bu gàmm gi ñëwee, ñu boole suñu ay dërëm, togg ay xéewal yóbbul xalifa bi fi nekk ak képp ku sant Fall. Loolu boom nekk na ci li nga xamante ni taarixu waañ la. Waaw.
Ndax mën nañoo xam yan xeetu togg moo fi am fii ci waañ bi?
Waaw, fii nag xeetu togg yi fi am moom, maanaam dinañ rey ay gàtt, rey nag, wut ay ganaar ak i xeetu xéewal bu nekk daal dinañ ko fi def. Waaw, boisson yeeg café geeg lépp, même kuréelu xasida yi ñu ngi koy jàng ne la ci biir, tout tànk yi ña ngay jàng. Waaw, gis nga soxna yi nag, maanaam waa kër gi rek ñoo nekk ci liggéey bi fi mu toll nii, soxna yi ak tout tànk yi. Gis nga ak ñii nga xamante ni ñooy sëti Matala yi ñoo toog nii, ñoom ñooy jëwriñu ndaw ñi. Man maay jëwriñu ndaw ñi, ñoom ñoo fi nekk actuellement. Ki nga xamante nag mooy xalifa bi moom ma nga fële ca kër gu mag ga. Waaw, ay moo kii rakkam. Waaw, am na ci nag ñoo xamante ne nekkuñu fi, mais li ma la mën a xamal daal mooy Matala moom fii ko Cheikh Ibra bàyyi woon mi ngi fi dend ak waa kër sëñ Ababacar Lo yi nga xamante ni lépp lu ñuy def ñoo koy ànd di ko def.
Mu mel ne seen diggante am na taarix.
Am na taarix bu baax a baax, ndax même buñ masaana ba sëñ Saaliwu Mbakke njëkkee woote Xelkom, ñun la sëñ Modou Aminta boole ak waa Loyeen, ñoo bokkoon benn dal. Dal ba ñu daan jox tamit te Xelkom, maanaam waa kër Matala ñoo daan nekk Mafatil Bichri, ñoo daan nekk ci bunt bi. Waaw, maanaam kuy ñëw ci ñoom ngay dal, ñoom ñooy dalal képp nga xamante ni da ngaa jóg ñëw ci liggéey ba.
Kon daal togg yi daal moom mën nañ ne tey bisu tey ci la jëm, waaye tamit dina nekk togg yu mucc ayib, ndax ku tudd gàmmu tudd bernde.
Tudd bernde.
Waaw, lu am solo la ci.
Am na solo lool, ndax wax dëgg Yàlla bañ ko tàmbalee benn booli lañ daan def yóbbul ko jëwriñ ji. Dem nañ ba bu ñuy yóbbu dinañ yóbbu lu toll ci 30 booli ak nangam jox ko jëwriñ xalifu général Baye Fall yi. Te képp ko sant Fall nekk Madina Fall gi dinañ gàddu ay xéewal sikar yóbbul la ko.
Jërëjëf, kon xam naa kàddu soññe rek ak
Waaw, kàddu soññee nag moom du weesu lu dul rek Ñii nga xamante ni ñoom laa bokkal liggéey bi, doon seen mag, ñu jiital ma ci liggéey bi, mais ñoom ñi ñoo yor liggéey bi.
ko liggéey bi.
Bàyyi nañ lépp luñ doon def, kenn raxu leen nag. Ñoomu neen ñoo fi nekk futtiku, ñoo nekkoon ci nag yi, ñoo nekk ci togg yi, jigéen ñaa nga ca waañ ba. Te jàppal ni tamit ñooy gàddu xéwal yi yóbbul kilifa yi, incha allahu rabbi.
Borom ndigal bal, borom saam, borom Tuuba bal, borom Deeru bal, xar nga boo di leer gi leer nguuram. Borom ndigal bal, borom saam, borom Tuuba bal, borom Deeru bal, xar nga boo di leer.
Ok mbokk yi, kon ñoo ngi fii ci Thiès ba léegi, waaye ci kër Serigne Mame Talla. Serigne Mame Talla nag moom foo ko déggee xel yëpp dem ci Thiès, mook Serigne Ababacar Lo. Ñu toog ak xalifaam di Cheikh Matala, di ko nuyu baax, di ko siyaar, di ko ñaanal baax suñu borom dina yàggal taxawaay bi ak mboolem njaboot gi yëpp. Comme ni nga ko defee rek, ñu ñëw fii fa seen waxtaan ak moom ci kan mooy Serigne Matala ak diggante Serigne Matala ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak taxawaay bi nga xam ne Serigne Matala amoon na ko ci bis bi nga xamante ne mooy bisu gàmm bi.
Boo ma laajee nag Maam Matala Mbaye, loolu dinaa sawar loolu pour wax ci, ndax Maam Matala Mbaye ma nga gànnee àddina dëkk bu ñuy wax Gànjool. Ba mu ganee àddina ca Gànjool it, xam ngeen rek mbiri àddina, gumbe sabar ak nekk ci yëfi àddina rek, xëy na temps yooyu moom moo doon seeni mbir. Wante bis ba ku tedd ka maam Cheikh Ibrahima Fall di wër di wër ba agsi fa, sa maam Matala ni bërët ni liy leer ci penku bi di ñëw dey, bu ñëwee duma fi bàyyi. Ndekete booba maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ñëw. Bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee, sa maam mu tedd ma ni bàyyi naa ndënd, bàyyi naa sabar, bàyyi naa xumbuwaay, jóg naa, dem naa, topp naa ki may topp. Képp koo xam ni man nga maa topp, bu yebu nga topp sama ginnaaw. Képp koo xam ni nag mënoo maa topp, di soxna baa di doom baa di kóllëre, jéggal naa la bis ni tey. Loolu moo waral sunu topp maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa kër sëñ maam Mbay Lo. Maam Matala nag, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sampoon ca Tiwaawan, ñu koy wax Tiwaawan Murit. Tiwaawan Murit googu nag ba fii may wax ak yéen fayul, ndax sunu sët di doom ci kër gi, di jarbaat ci kër gi, di sët ci man mi wax ak yéen, muy Yankooba Mbay mi toog, di doomi Peera Njaay, di doomi Peera Njaay, ba léegi mooy dekkal Tiwaawan Murit, di fa jëwriñ. Ndax kat gàmmu gi ñuy def tey bu delsee, ñoom ñoo ngi koy biralaat ca Touba. Ah, ñun nag fii bu ma amee tuuti fàttaliku gàmmu gi, ñoo ngi ko commencé def ca 1970. Ku ko daan def ca 1970, sama bàjjan abi ca njaareem doon togg ay bool néew ko bari, di ko yóbbu kër sëriñ ba. Ba mu koy yóbbu kër sëriñ ba, sëriñ bu tedd ba ni lii ngeen di def de, di ngeen dem ba jëmmi jawala mu sut leen, ndax di ngeen dem ba jëmmi jamono mu lawal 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 law ba seeni sët ak seeni dëkkandoo ak képp ku ngeen nekkal di ca xaj. Loolu moo waral bis bi Yàlla din ci dimbali ba fii ñu toll. Ah, bis bi nag law na, ndax waa Njaareem ñoom Amdi Mbay Yaaram, ñoom Serigne Mbay, waa Ndakaaru ñoom Modou Fall, waa Kër Mbuuba ci lañu bokk. Wante xam ngeen jamono moom nii mu tëdd la, Feebar bi ak mbiru jamono xat na xataay boo xam ni xëy na looloo tax sax ñoom ak seegunu, wante xam naa ni seen mébét mooy rek bis bi ñu teew fii, ndax heure bii daan na leen fi fekk. Mais li ma biir mooy ku ci teewul it yaa nga ca xasaayid ya, yaa nga ca kaamil ya, yaa nga ca sant maam borom Touba di màggal guddik Seydina Muhammadu. Yàlla nañ ko màggal ay déwéni déwéni déwén.
La ilaha illallah bal bal illallah la ilaha illallah yakbu la ilaha illallah bal illallah la ilaha illallah yakbu la ilaha illallah illallah la ilaha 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 illallah budul maam bu Njaay bambari ba jëreew yu réew budul nag suru maam Seynabu Njaay mi xàllu yoon wi bambare ba jëreew réew budul nag suru maam Seynabu Njaay bambare ba jëreew réew sunu Bamba ji ba mi door ba ñu noon lee du réew ñu noon lee du réew faal yéeni dum jee buru naaw Bamba ji ba mi door ba ñu noon lee du réew ñu noon lee du réew faal yéeni dum jee buru naaw nun di dunu dapp faal nun di dunu daay nun di dunu dellu ginnaaw nun di dunu dapp faal nun di dunu daay nun di dunu dellu ginnaaw nun di dunu dapp faal nun di dunu daay nun di dunu dellu ginnaaw nun di dunu dapp nun di dunu daay nun di dunu dellu ginnaaw lay lay faal lay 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 fal ilaahu la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal illallah. Sëriñ Seex Faal baayu buur a baax Yàlla daal faal ngi yëngaaw. Sëriñ Seex baayu buur a baax Yàlla leen faal ngi yëngaaw.
Waxtu wit bu mu saan jotee dañuy séentu seenub liggéey. Ndax diir bi fi sëñ bi toog ak tey jii, wax dëgg Yàlla, jamono ju ne seenub liggéey dana ñëw. Daañ ko booleeg pasteef, daan ko booleeg yar, daan ko booleeg teggin. Di ngeen def loo xam ne moo méngoo kër gi. Waaye nit nag bu ñu feeñee jamono ay fekk ay woy juróom daan def lii, yéen ngeen xàmmee ne ceeg ñoom lii ngeen di def moom rek ngeen mën a def. Ñoo ngi ñaan ci darajey Cheikh Ibrahima, Yàlla na sama borom guddal seeni fan, Yàlla na leen sama borom wéral. Am na fu nu gis ci mbindum sëñ Tuubaa ne képp ku nordante ab paxu jullit la wax, waxul na ku ragal ab jullit de, am nga ab yoolu ko tabax junni jàkka. Bis bii ngeen dàkk nag muy guddi ganeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen teg ko ci loxoy Cheikh Ibrahima, sëñ Tuubaa dana ci jot, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ci jot.
Amiin.
Daaw ba ñu demee noonu lañ ko leereree sëriñ bi, mu ne ñooñu loolu dong la ñu xam, waaye sama borom dana leen defal jàmm, dana leen defal xéwal. Jaa ngeen jëf. Sunu xol sedd na. Waxtu yi bu tollee dañ koy xaar, ndax am na ñoo xamee ni ca la ñu fas yéene reer. Kon jaa ngeen jëf.
Yàlla na sama borom wéral seeni cër, yàlla na sama borom yokk seeni taxawaay.
Bu ngeen nattablee won leen ma ku feebar ma faj ko.
Amul de.
Sang bu baax bi sëñ Cheikh Jëmb Fall yónnee fa di laajte ndax gàmmo gi dina am, mu ne leen na màggal ga demee woon rek la gàmmo gi demee. Kon boog xam ngeen ni Thiès ak Njaareem dara faru ko, dara faru ko te dara du ko far.
Wallaahi asim noonu la déedéet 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 déedéet.
Waaw, ndax xam naa ni ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall booba sax ñun ganeegunu àddina, ragal naa ni fii daagu na fi ba tàyyi, te fu mu daagu rek sell na.
La ilaha illallah. Bal bal illallah. La ilaha illallah. Yakbu la ilaha illallah. Bal illallah.
Dañ ni woon rek nañ ñëw ba agsi ci yow comme nin ko daan defee, sant la, gërëm la, sargal la, di ñaan Yàlla nga yàgg fi lool, ñaan Yàlla nga yàgg fi lool. Lii nag xeeb nañ ko, ñu bëggoon it di sàkku ñaan ci yow ngir bu beneen yoonee mu gën a yokk bu baax a baax a baax. Comme nin la ko daan waxee rek, waa kër Maam Matala la ko dale ca ka ca mag ba ca tuut tànk ñoo fi ñëw indi barkeelu yi, di dollee ziar it, di ñaan Yàlla nga yàgg fi lool te wér Fall.
Seen maam ja ànd nag Cheikh Ibra Fall di ko liggéeyal.
Sama borom nangu gën a nangu jëf ji
Saa borom gën a nangu jëf ji te ful ko it nag.
te ful ko. Jëf ji nag,
Ne def ci it jëf ci,
jëf ji du ci gan, du fi gan.
jëf ji du fi gan, jëf ji du fi gan ci pénc mi.
Li fi waa kër Maam Matalla
Li fi waa kër maam Matalla
dugg kër Cheikh Ibra,
dugg kër Cheikh Ibra Fall,
defe naa ne loolu du gan.
defe naa ne loolu de du gan, gëléem gu gaane gu daggu ca gànnaar rek la.
Kon yàlla na yàgg lool rek.
Ne sëriñ bi ne yal na yàgg lool ànd ak wér.
Li ci des mooy
Ne li ci des moo di
li nga wax ni dañoo amoon yéene ñëw te ñëwuñu.
ne ñi nga wax ni kalaame nga leen dañoo aman yéene ñëw ci ñëw ñu ndaxuk wéredi.
Addina ñaar yi moo fi nekk,
Nee na àddina ñaar yi rekk moo fi nekk, man ak manadi.
man ak manat. Banay man
Bani man
ñu ngi liggéey sëriñ bi ba nu xam ko.
dañuy liggéeyal sëriñ bi ba ñu xam ko.
Ban demee ba mënatu nag,
Soo demee nag ba mënatoo nag,
loola itam li am solo
loole itam la am solo mooy li nga wax, jëf akub xol.
mooy li nga wax, jëf ak xol. Xol sax
Ne xol sax
moo ëpp solo,
moo ëpp solo,
ndax lislaam
ndax lislaam
li ci jiitu mooy liimaan,
li ci jiitu mooy liimaan,
te liimaan mooy gëm.
te liimaan mooy ngëm-ngëm.
Kon foofee ñu ne
Ne kon foofee ñu ne
ngëm-ngëm ñu ngi ci ñoom.
ngëm-ngëm mi ngi ci ñoom.
Bu ngëm gi jiitoo ba noppi nag,
Ne bu ngëm gi jiitoo nag ba noppi, ne wax ji nag soog a ñëw tegu ca.
wax ji door a ñëw. Su wax ji ñëwee ba noppi nag,
Su wax ja ñëwee nag ba noppi tegu ca,
jëf ji daal di ciy topp.
ne jëf nag moo ca war a topp.
Lii nag mooy lislaam,
Ne lii nag mooy lislaam,
te ma nga ci ñoom.
ca ma nga ca ñoom.
Kon nag
Ne kon nag
yàlla na yàgg rek.
yal na yàgg rek,
Waaye sunu seetee
waaye sunu seetee
kii ñu topp muy Cheikh Ibra tey,
ki nu topp muy Seex Ibra Faal tey, yaari at a ngi nii gàmmisul, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall.
ñaari ati ngi gàmmu si. Te nit ki soo koy topp
Ca nit it soo ko dee topp di ko liggéeyal, am fu mu jaar nga jaar fa, santal sa borom tabaaraka wa taala.
di ko liggéeyal, am fu mu jaar nga jaar fa, santal Yàlla. Te jëfam ñëw na,
Te jëfam ñëw na,
mbooloom ñëw na, te yéen ñi ci mbooloo ma
mbooloom ñëw na, ca yéen ñii ca mbooloo moomee ñëwal sëñ Cheikh Jëmb ca ngeen bokk.
li ma leen wax daal
Ne li mu leen di wax daan,
mooy loolu leen pas-pas.
na ngeen dolliwaat pas-pas yi.
Yittey sëñ bi nag
Ne yittey sëriñ bi nag,
jamono ju naqari waru koo xam.
ne jamono ju naqari nag waru koo xam.
Lu nu am sëñ bi la.
Ne lu nu am rek noonu sëriñ bi la.
Kon lu jamono naqari naqari
Kon lu jamono naqari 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 noonu bu mu xam yitte yi.
bu mu xam yittey sëñ
Ne kon loolu.
Bokk na ci li ma leen di dolli.
Bokk na ci li mu nuy dolli nun ñépp nu bokk ko dolli kooko.
Góorgóorluwaat leen bu baax.
Ne kon nañu góorgóorluwaat bu baax, daal waat pas-pas yi. Sëñ bi nag ne sant na lool.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.